أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل
Tax temps bi dana xat lool nag, waaye dañ koy daal di jox mu comp tuuti rek, ñu dog julli tisbaar, continuer waat. Sëriñ bi nag, conférence bi Yàlla dafa def tey jii yow la ko Yàlla batale, sa soppe, sa xarit, sa wéttal, Oustaz Ibrahima Ka, nga xam ne moo la daan wéttali ci béréb bii. Yàlla dafa def tey, ñang ñang, marhaba, ñang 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 ñang. Yàlla dafa def tey ma nga ci rawdu Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Dafa dem. Te yéen a ko daan xam naa ne li mu am, li ñu fi amoon, yow yaa koy essayé cof dugg si. Léegi lii lañ bëgg a tëral mbir mi daal, suñu Yàlla mayee 2h15 Bilaal bi dana woote ñu julli. Bu ñu jullee ba pare ñu dellu siwaat. Léegi da ngay def sa introduction. Léegi suñu jullee tisbaar ba pare, balaa ngay jëlaat, comme jigéen ñi dafa am ñoo xam ne dañuy taali ndog, dafa am ay diplôme yoo xam ne dañ koy jox ñi fi nekk. May la nga continuer, boo foo sonne rek ku la mën a aw aw la. Jërëjëf Ndiaye. Dama yàkkamti woon dégg la Ndiaye, waaye dafa am ñoo xam ne dañ ko aadawoo di ko def. Nga xam naa ne yow ci loolu ngay yëngu. Dañuy am ñaari xale yoo xam ne dañ leen di ba jox ñu jàng tuuti sumul rek. Kenn ci jëkk ci Abdou Dia lañ koy wax, doomu imaam la. Keneen ki leen daru.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين.
الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيدك. أنت كما أثنيت على نفسك، أنت أهل المجد والثناء، أحق ما قال به العبد وكلنا لك عبد. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وزوجاته أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wi, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, di ko ñaanal suñu bopp. Yàlla na bu ren nekk suñu mujj
ak yéen ci palaas bi.
Waaye lépp lu ñu fi def, yal na ko Yàlla def mu doon yiw ak xéewal ak barke, sotti ko ci suñu kaw, waaye itam def ko mu doon njéggal ak yërmande ca mbokk ya nga xamee ni ñoo ñu jiitu ca këru dëgg ga. Di dellu di leen ndokkeel ci seen bés bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, coono gu ngeen ci def, yal na leen ko Yàlla fay mu doon yiw, doon xéewal àdduna ak àllaaxira. Ñuy jagleel nuyoo ki nga xamee ni moom la Yàlla subhaanahu wa taala jiital ci béréb bi, mu di suñu imaam Daawuda Dia ak suñu imaam Mbay Jóob ak suñu imaam Cheikh Ahmad Tijani Xumma ak imaam Haaruna Sow. Buñ leen nuyoo, ziyaar leen, nuyu nañu mbokk yépp, ziyaar nañu ñépp. Waaye nag ñuy jagleel nuyoo ki nga xamee ni moom la Yàlla subhaanahu wa taala tànn ci suñu biir, jagleel ko xéewal bu rëy bii, jaamu Yàlla gu rëy gi, mu di ko taxawe at mu nekk, gën jaa rafetik taxawe, di ci def dooleem, di ci def alalam, di ci def taawam, di dox di wax ba Yàlla sottal ko. Yal na Yàlla yokk fanam, yal na Yàlla yokk wéram, mu di suñu xarit, suñu soppe Baye Gueye Ishaq. Yal na ko Yàlla yokk sutura, yal na Yàlla yokk kàttanam, yal na Yàlla yokk mën-mënam, yal na ko fi Yàlla yàggal ba mu yàgg fi lool, ndax yàggam fi am na njëriñ. Ndax wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni mbir mi taxawaay bi mu ci am, taxawaay bu ràññiku la, yal na ko Yàlla fay. Fa tabaarakallah, ñu daje at ci weer wii di weeruk Alqur'aan, di weeruk ragal Yàlla, di weeruk njéggal, di weeruk yërmande, di weer wi Yàlla di goreel ay jaamam ci safara. Ñu toog ci béréb bii, fas yéene jàngataat suñu diine, fas yéene nafaraat téere Yàlla bi subhaanahu wa taala, jàngataat sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Ma ijtamaca qawmun fi baytin min buyuti llah yatluuna kitaaba Allahi wa yatadaarasuunahu fiima baynahum illa nazalat calayhim alsakina wa gashiyatuhum alrahma wa xafathum almalaa'ika wa dakarahum Allahu fi man cindah." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, amul mbooloo jullit moo xamee ni daje nañu ci béréb Di jàng téere Yàlla bi, di ko gëstu, di ko setantal, lu dul Yàlla subhaanahu wa taala dana wàcce ci ñoom ak dal. Yàlla dana leen muur yërmandeem, malaayika yi daañu leen wër, waaye Yàlla subhaanahu wa taala dana leen puugarewoo ca péyam yu sell ya, ca kanamu jaamam yu sell yooyu nga xamee ni ñooy almalaikatul muqarrabuun, nga xamee ni laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Yàlla di leen puugarewoo, naan malaayika yi: "Xool leen sama jaam yi, ñu doon jaam yoo xamee ni adduna soxla na leen, seen bakkan soxla na leen, seytaane soxla na leen, waaye ñu bàyyi lépp ñëw wuy si ma man Yàlla subhaanahu wa taala, toog di jàngataat seen diine, di jàngataat seen Boroom subhaanahu wa taala, di jàngat waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di jàngataat téere Yàlla bi." Yal nañu Yàlla boole ci jaamam yooyu. Fa tabaarakallah, waxtaanu tey bi mu doon waxtaan wu am solo, waaye waxtaan wu mën a tënku ci ay tomb yu faccantiku, yoo xamee ni benn boo ci jël rekk doy na sëkk conférence boo xamee ni dana jël ay waxtu yu bare bare. Te moo di kàddu jullit ci biir askan wi, walla nga ni taxawaayu jullit, walla nga ni rôle bi nga xamee ni moom la jullit bi war a jouer ci biir askan bi, saa yu ñu nekkee ci ay jafe-jafe, saa yu ñu nekkee ci fitna, lan moo war a doon taxawaayu jullit bi, lan moo war a doon kàddu jullit bi? Tey jii loolu moo fas yéene nekk suñu waxtaanu tey. Waaye ma ni waxtaan bi mën nañ koo tënk ci ay tomb yu bare, waaye dañu koy jël rekk tënk ko ci benn tomb, te mooy li nga xamee ni mooy solution ci lépp lu mu mën a doon ci ay xat-xat walla ay jafe-jafe walla ay fitna yoo xamee ni doomu aadama yi danañ ko jànkoonte walla di ko dund ci kaw suuf. Te loolu du dara lu dul dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla moo ni: "Fa ayna tadhabuun?" Yéen ñi nekk ci ay xat-xat, yéen ñi nekk ci ay jafe-jafe, yéen ñi nekk ci ay lëndëm, ana fan ngeen mën a am solution fudul ci man Yàlla subhaanahu wa taala? In huwa illa dikrun lil aalamin. Moo tax ñu ni kon waxtaanu tey bi dañu koy tënk rekk ci benn tomb, te mooy ñu dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax loolu rekk lañu gis ni moo di solution pour mën a régler jafe-jafe jullit yi ci saa bu ne ak fu mu mën a ne ak nu mu mën a nekke. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci benn aaya ci Suuratul Baqara, mu ni: "Maa kaana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma wannubuwwa summa yaquula linnaasi kunu cibaadan li min duni llah Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuun. Yàlla subhanahu wa taala nee na amul benn doomu aadama boo xamee ni Yàlla subhanahu wa taala dana ko jox téereem bii di Alquran, wala Yàlla jox ko xam-xam, Yàlla jox ko xel mu rafet, wala sax mu doon ab yonent bu Yàlla ko mukk di wax nit ñi naan leen nañu jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wala nañu wuti solution ci keneen wala feneen fudul ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye li ñuy wax nit ñi mooy kunu rabbaniyin. Kunu rabbaniyin, bu ñu koy firi ci piri mu gàtt, moo di dañoo war a fexe ba doomu aadama yi branché wu ci seen Boroom subhanahu wa taala, branchement boo xamee ni du mosa débranché wu ci dynamo rabbaniya. Ñu fexe ba nit ki ci boppam, buy wax nga yëg ci Yàlla, buy jëf nga gis ci Yàlla, buy yëngatu nga yëg ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ni ku Yàlla jox xam-xam, wala nga doon ab yonent bu mu yónni, wala mu jox la xel mu rafet, nga war a préparer ay nit, war leen yar, war leen defar, war leen teg ci yoon. Nee na kooku du wone boppam mukk, wante Yàlla subhanahu wa taala rek lay wone. Mu mel ni nag Yàlla subhanahu wa taala bu ñuy jàngal jàngalin bu mel nii, mi ngi ñuy wattaniku loolu bare luy xew ci jamono. Ndax li ñu gis tey ci jamono, gis ko ci biir jullit ñi, gis ko ci njàngalem jullit ñi, dafa am benn pàcc boo xamee ni daanaka dañu ko neenal, wàcc ko ci gannaaw, te mu doon pàcc bu am solo ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag Yàlla subhanahu wa taala bi muy yónnee yonent bi, dafa ni: huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma. Yàlla nee na moo tànn ab yonent ci seen biir, mu doon nit ne yéen. Yàlla nee na ma préparel ko sama bopp. Nee na yebal ko ci yéen. Nee na mu ñëw di leen jàngal téere Yàlla bi, di leen xamal téere Yàlla bi, waaye nag wa yuzakkihim, mu leen di yar, mu di laabal seen bakkan, mu di setal seen ay jikko, mu doon muy jubbanti seen ay dëng-dëng. Te mu mel ni nag ci jamono bii ñu toll, bare na jàngalekat boo xamee ni dana jàngal nit ba mu ne ar, bare xam-xam lool, wante wàll gi nga xamee ni mooy wàllu yar gi daf koy desal gannaaw. Te yar gi ci boppam ñaari pàcc la.
Benn bi mooy nga yar nit ki ci ay comportement wam, ba mu nekk nit ku civilisé, nit ku xam ni muy waxe, nit ku xam ni muy doxe, nit ku xam ni muy soloo, nit ku xam ni muy jëfante ak doomu aadama yi. Waaye dafa am beneen tarbiya, beneen yar bu ñuy wax at tarbiya ar ruuxiya, mooy yar nit ki ci wàllu ruuxam ba mu sell. Ndax nag nit ki, Yàlla subhaanahu wa taala daf ko bind mu doon ab jëmm joo xamee ni yàpp la ak deret ak la ànd ak moom, waaye dafa am leneen lu Yàlla roof ci biiram, mu di ar ruux. Te roo boobu nag dañu ko war a tarbiya, tarbiya ko, yar ko, mooy tax ba nit ki ci boppam mën a dund dund goo xamee ni xayaatun adabiya abadiya lay doon, maanaam dund goo xamee ni day sax ba faw. Ndax nag nit ki bu ñu defarul ruuxam, bu dundee ci àdduna, saa yu deewee dañu koy fàtte. Waaye nag bu ñu yaree ak ruuxam, préparé ko, defar ko, bu génnee àdduna, donte ay junney at la, day mel naka tey jii lay dund, kenn du ko fàtte mukk. Tey jii boroom xam-xam yu baax yi fi jaaroon, nga xamee ni dañoo yaroon seen ruux, nga xamee ni dañu leen préparé woon seen diggante ak seen boroom, nga xamee ni dañu leen defaroon, ñooñu ba fi tey nit ki mënul xëy suba ba jant so te déggul ñu tudd seen tur. Kon ñooñu deewuñu. La waraloon loolu nag mooy dañu branché wu woon ci Yàlla subhaanahu wa taala, te ba léegi débranché wuñu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax kon yar bu nekkee ñaari pàcc, benn bi nekk di yar comportement nit ki, beneen bi mooy yar ruuxu nit ki. Yar ruuxu nit ki nag munoo ko def lu dul danga ko jaarale ci téereg Yàlla bi subhaanahu wa taala, lu dul danga ko jaarale ci jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Alquran ji ñuy jàng, Yàlla subhaanahu wa taala tudde ko ruux: wa kadhalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Yàlla nee na Alquran ji ruux la, koo xamee ni dañu la jàngal Alquran, xamal la Alquran, yar la ci Alquran, roof nañu la ruux goo xamee ni dangay dund ba ilaa yawmi diin, doo dee mukk. Moo tax ruux googu bu la duggee, yar googu bu la duggee, dangay doon koo xamee ni même say xalaat sax day defaru. Ndax damay wax ni gis ngeen xel mii nga xamee ni tey mooy jàng téere Yàlla bi, xel mii nga xamee ni moo di xam Yàlla, xel mii nga xamee ni moo di xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xel mii nga xamee ni mooy xam téere Yàlla bi, xel moomu mooy xel mi defar arme nucléaire, mooy xel mi defar bombe atomique, mooy xel mi defar lu mën a faagaagal adduna ci benn saa. Kon xel moomu ci boppam mën naa ñëw ci anam bu baax, waaye itam mën naa ñëw ci safaan. Waaye nag bu fekkente ni xel moomu dañu ko accompagner, yar ko, defar ko, préparer ko ci ni Yàlla subhaanahu wa taala bind, xel moomu même buy xalaat Day xalaat xalaat bu rafet, waaye day xalaat xalaat buy jëriñ. Wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard, rabbana ma xalaqta hada batila, subhanaka faqina azaba annar. Rabbana innaka man tudxili nnaara faqad axzaytah, wa ma lilzalimina min ansar. Rabbana, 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 ila axiri al aya. Nga gis ni Yàlla subhanahu wa taala nee na xel yi nga xamee ni dañu leen yar, dañu leen préparé, dañu leen xamal Yàlla, dañu leen xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu nu nee jàkk àdduna xool ko, nee na dafa am bët bu ñu koy xoole, mooy rabbana ma xalaqta hada batila. Yow Yàlla, àdduna bii day bindoo ko ci neen, bindoo ko ci caaxaan, binduloo ko ci fo, waaye dafa am lu tax nga bind ko, te mooy nit ñi jaar ci pour xame ci Yàlla subhanahu wa taala. Rabbana ma xalaqta hada batila, waaye wa fi xalqikum afala tubsiruun, wa fi samaai rizqukum wa ma tuucaduun. Waaye da ngay xool àdduna bi, xame ci màggaayu Yàlla subhanahu wa taala, xame ci mën-mënug Yàlla, waaye xame ci ni Yàlla subhanahu wa taala tëlewul dara, waaye xame ci ni it Yàlla lépp lu fi ne moo ko def, waaye lépp lu fi jógee moo ko fi dindi. Kon Yàlla subhanahu wa taala rek moo ñu mën a indil solution ci li nga xamee ni ñoo ngi koy dund ci kaw suuf. Waaye nit ki ci boppam, ana ci lan lanu ko mën a yare, préparé ko ci ba mu nekk nit koo xamee ni day dund ba faw, jaarale ko ci téere gi Yàlla bi, jaarale ko ci jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñu fexe ba def ci nit ki wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, dañuy dund ci jamono boo xamee ni yenn saay sax ma toog ba mu yàgg may wax ni daanaka waxtaan léegi, waxtaanuk xam-xam, waxtaanuk intellectuel, waxtaanuk maanaam di wax ak nit ñi ci wàllu xel, daanaka war nañ koo mën a wàññi te delluwaat ci cosaan, moo di di waar nit ñi, ndax ragal Yàlla subhanahu wa taala léegi dañu koo manqué lool. Te nag ruux gi bu nu ko yaree, préparé ko, defar ko, li mu mën a jox nit ki, li mu mën a def ci nit ki, moo di ragal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax gis nga koor gi ñuy woor nekk ci weeram, Yàlla subhanahu wa taala nee na li tax mu farataal ci ñun koor, nee na daf ko farataal ci ñun ngir ñu jànge ca, ngir ñu ame ca, fàggoo ca li nga xamee ni moo di ragal Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla nee na ngir ngeen ragal Yàlla moo tax ñu farataal ci yéen koor. Kon bu naan dañu war a yar nit ki, dañu war a yar ruuxam, dañu war a yar pas-pasam, dañu war a sellal xolam, dañu war a defar ay jikkoom, li ñu soxla ci moom mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala nekk ci moom. Bokk na tey ci fitna ji gën a rëy nga xamee ni ñàkk ragal Yàlla ak ñàkk wéetal Yàlla moo ñu ko indil, mooy tey lépp lu Yàlla moomoon subhanahu wa taala jël nañ ko jox ko ay doomu aadama. Yàlla subhanahu wa taala dafa ni laa yaalamu alxayba illa Allah. Yàlla nee na li fàddu, Kenn xamu ko ku dul Yàlla. Waaye tey jii soo ubbi woon sa rajo wala sa télévision wala nga dugg ci internet bi, moo xam Google nga dem, moo xam YouTube, moo xam lu mu mën a doon, WhatsApp yeeg Facebook ak lépp loo dugg tey, ku nekk ngay taxaw wane ni moom moo xam li fàddu. Waaye bés bu ne Yàlla gàcceel leen, bés bu ne ñu vaar leen, won leen ni leen la ngeen doon woote dara du ci dëgg, xamu leen lenn lu fàddu, Yàlla subhaanahu wa taala rek moo xam li fàddu. Loolu li ko waral ba nit jàppe boppam Yàlla, wala teg boppam palaasu Yàlla, wala jël benn melokaan boo xamee ni Yàlla subhaanahu wa taala moo ko moom, jox ko boppam, parce que ragal Yàlla nekkul ci moom, parce que wéetal Yàlla nekkul ci moom, parce que xam Yàlla subhaanahu wa taala nekkul ci moom. Moo tax kon li jëkk ci solution yi mooy nit ki ñu delloo ko ci Yàlla, waaye nit ki ñu yar ruuxam, waaye nit ki ñu fexe ba mu wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, waaye nit ki ñu fexe ba lépp li Yàlla moom mu jox ko Yàlla, waaye lépp loo xamee ni itam maanaam doomu aadama bi xam na ni lii kat moomu ko, Yàllaa ko moom, mu bañ koo jël féetale ko ak boppam. Ñu gis ni ñu ngi dund ci jamono boo xamee ni nit dana dem bew ba yaakaar ni bu asamaan si doon wàcc sax mu téye ko. Nit dana bew ba yaakaar ni lu ko neex def. Nit dana bew ba yaakaar ni warul doon koo xamee ni war naa juum. Nit ki dana dem ba yaakaar ni kenn waratu kaa jubbanti. Nit dana dem ba yaakaar ni kàddoom rek moo war a jib, beneen kàddu waratul jib. Ndax lan? Dafa fàtte ni moom nit la. Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Nañ
الله أكبر، الله أكبر.
Allah.
لا إله إلا الله.